Bonsoir, salaamaaleykum ami internet Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen dalal jàmm seen émission préférée Cœur ouvert. Tey nag dañu invité ndaanaan boo xamante ni macha Allah, ñëpp xam nañ ko ci wàll bi mu féete ci émission Cœur ouvert, nekk un coin de discussion entre man ak sama invité. On parle de tout sans rien se cacher, les yeux dans les yeux. Ki ñu dalal tey nag, c'est un éternel indigné, il est toujours indigné. Moom la ñu dalal tey, ñu fas yéene waxtaan ci ay chroniques yoo xamante ni dafa am habitude duñu ko defal ñun les Sénégalais. Son nom, c'est tout simplement Pape Makhtar Diallo, nekk fii nga xamante ni moom mooy kër gu mag di Walf TV. Ñu seet si woon ko, fas yéene waxtaan ak moom si actualité sénégalaise bi yëpp. Bala ñoo sori ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoo yéen mbokk internet yi, ñu soog di commencé. Pape Makhtar, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, mais maa ngi lay delloo ziar, di nuyu waa Univers Info bi yëpp, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu aussi Sénégalais yi lay seetaan.
Ñu ngi lay fay, Pape Makhtar. Tey nag waxtaan bi dañuy dem rek droit bi dugg ci li nga xam moom mooy actualité def tollé depuis démb ci réseaux sociaux yi, muy un Sénégalais, un écrivain comme toi, donc daal di gagné benn prix boo xamante ni ci littérature ci àddina bi yëpp, mën nañ wax que ni prix bokk na ci prix yi gën a mag, muy Mohamed Mbougar Sarr, moom moo gagné prix bi. Donc d'abord yow, en tant que écrivain, d'après avoir parcouru bien sûr le livre, lan nga ñu ci wax?
Waaw, mais malheureusement livre bi liiraguma ko te bon, man je suis de ceux qui préfèrent ñu ñuy woowee auteur que écrivain, parce que écrivain yaakaar naa ni benn statut la boo xamante ni en tout cas ñemewu ma ko adossé. Mais li ma mën a wax rek ci coow li may dégg, vraiment je sais pas en fait lan moo waral nit ñi di wax. Donc du loo xamante ni dafay avancer réew, mais sur le principe mën nañu accepter wala mën nañu féliciter le fait que un Sénégalais produire benn œuvre littéraire. Œuvre nag, ku ko produire da ngay exposer sa bopp à des critiques, da ngay exposer sa bopp ci lu bëri, parce que boo xasee ba fësal rek nekkatul sa pensée, da ngay fësal sa pensée pour que nit ñi mën si discuter. Donc ci côté boobu mën naa ko féliciter. Le temps nag man may dem wuti ji livre bi, lire ko. Bu ma ci lire aussi, dinaa ci def sama appréciation personnelle. Beneen mbir bi nga xamante ne aussi war naa ak si mën a wax mooy le fait que ku mel ni président de la République, c'est-à-dire bu nekkee sénégalais la, aussi méritant qu'on le présente, waroon nañ ko mën a jox raaya ici au Sénégal. C'est-à-dire waruñu bàyyi ba bitim réew ñuy sargal suñu doom, ñun ñuy wëlbatiku di jël sargal yooyu noonu di ko fësal. Donc dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Waroon nañ ko njëkk valoriser ici au Sénégal balaa ñuy naan dañuy topp ñi nga xamante ni ñoom ñooy nasaraan yi, parce que lu ñuy def rek ñu ànd si. Beneen mbir bi nag mooy habitude la, Sékou Touré da ko doon wax, mu ni nasaraan yi bu ñu leen wee tu es un bon parmi ñoom rek, c'est parce que da ngay défendre seen intérêt au mieux. Mais bu ñu la nuwee yow tu es mauvais rek, c'est parce que yow yaa ngi défendre intérêt ñi nga xamante ni mooy say compatriotes. Loolu nañ si def attention, parce que aussi am na ñoo xamante ni bind nañu, mosuñu am raaya yooyu, def nañu ay œuvres yoo xamante ni vraiment macha Allah, kenn du si werante ci forme bi, ci fond bi ak ci sujet yi ak ci yeneen ak yeneen, mais mosuñu am raaya, parce que aussi xam nga ni ñoom seen culture nañuy jéem a valoriser. Képp ki nga xamante ni dafay ànd ak ñoom ci loolu, def seen promotion culture ak ñoom seen ay li ñu gisee ni moom noonu la àdduna war a doxee de, ñoom ku koy def dañ la siy jàppale. Mais keneen ki nga xamante ni dafay indi yeneen idées yi wala di défendre aussi say propre culture ak say réalités, boo mooy su lu ñuy xeex. Parce que gis naa fi benn période ñu jëloon benn dame boo xamante ni nee nañ dafay def rap, di ko may interview ci ay chaînes yu mag, tout simplement parce que femme bi dafa voilé woon. Ñoom instant yooyu noonu, lu ñu leen taxoon a jug mooy fexe ba li nga xamante ni dafa sacré ci islam ñu touché ko. Nan nañ koy touché? Mooy dem ci benn personne bi nga xamante ni ñun dañ koy jàppee victime, utiliser ko pour jéem a dindi ay stéréotype. Loolu dafa nekk ay procédé ak ay mbir yoo xamante ni nasaraan dañ ko yàgg di def, nañ si def attention. Mais livre bi moom en tant que tel liiraguma ko, te peut-être dinaa ko lire.
Effectivement, même man aussi parcours gu ma livre bi yëpp, mais am na ci partie yoo xam ne jot naa ko ci lire, te il a soulevé des points yoo xamante ne dafa xaw a sensible, surtout ci réew bi ñu nekk muy Sénégal, muy la question d'homosexualité. Mu jël ko genre wax ci ay mbir yoo xamante ni heurte na Sénégalais yi, surtout les musulmans.
Waaw, mais même loolu sax dégg naa ñu ni ci beneen livre am la nekkoon, mais bon, loolu yëpp dam ci tey bu baax a baax, parce que gis nga parfois aussi am na ñoo xamante ni say noon nañuy nekk. Boo amee benn raaya, dañuy soulever ay mbir yoo xamante ni waxoon nga ko, Te fekk na peut-être ci diggante bi da nga réeroon, nga dellu si, parce que nit ku nekk aussi say pensée dafay évoluer. Mën nga nekkoon par exemple ci benn étape di waxee nen, mais am na noo xamante ne bu ñu la ko joxee ci ay information, da ngay rectifier sa bopp. Donc je pense que ni loolu, comme ñoom ni ñu waxee ni beneen texte la woon wala ci beneen livre la nekkoon, yaakaar naa ni tey mënuma ko juger ci à travers écrit yoo xamante ni defoon na ko dans le passé, parce que aussi ñëppay juum, nul n'est infaillible. Mais liñ ci mën a wax rek mooy li ma doon wax léegi, c'est-à-dire faral nañ di seetlu que ñëpp ñuy defal promotion ñi nga xamante ne mooy culture française ak occidentale, ñoom dañ leen di jox ay raaya. Ñëpp ñi nga xamante ne aussi dañuy def le contraire, maanaam fexe di valoriser li nga xamante ne mooy la race nègre, race noire bi ñuy tuddee race nègre, ñi nga xamante ni dañuy valoriser seen culture, gëm ni dañuy am ay limites yoo xamante ni waruñu ko mën a franchir, voilà, ñooñu tey ji dañ leen di xeex, parce que dañuy jàppee ne ay personnes yoo xamante ni yu has bin nañu, ñoo xamante ni nekkatuñu à la page. Donc je pense que ni loolu sénégalais yi ñu ngi siy bàyyi xel bu baax a baax. Nañ def attention ci ñan nañ ñu jéem a jaay comme ay profil, parce que aussi am na fii benn histoire, benn xale bu jigéen bu ñu ne woon moo dàqoon jàng ci Sénégal. Boo gisee surmédiatisation bi ñu koy defal, boo moytul dafa am ay valeurs yu ñu commencé di laal, te valeurs yooyu noonu sénégalais ñoo si wax a gën a prudent, parce que bu ñu demee ba suñu ñi nga xamante ni ñoo gënoon sacré, mooy suñu xalif généraux yi, ay kuréel yu nekk ci bitim réew yooyu noonu di leen attaqué, di leen naan sax dañuy fexe ba ñooñu dootuñu duggati ci seen réew, parce que ñooñu dañu tudd benn mbir boo xamante ni ñoom yaakaar nañ kenn war ko tudd, muy LGBT, ni loolu warul am ci réew mi. Mais ñun aussi nañu gën a conséquent par rapport à nous-mêmes, gën a fexe fësal ñun li ñu doon. Leneen li nga xamante ni nag bitim réew lay jóge, lu ñu si mën a jël, ñu jël ko, mais tout en restant nous-mêmes.
Ci interview bi mu accordé waa Jeune Afrique, wax nañu que ni Sénégal bi nga xamante ni góor jigéen dugg na fi, ñu ni occidentaux yi ñoo ko fi dugal. Loolu moom nee na du dëgg, ndax société sénégalaise góor jigéen yàgg nañ ci, ndax yàgg nañoo gis ñoo xamante ni dañuy taasu di nekk ci xew yi, di organiser femmes yi wala di leen jàppale. Donc ñaari débat yooyu nga xamante ni indi na ko toujours ci livre bi, yooyu da nga ciy d'accord en tant que sénégalais ou pas?
Non, loolu bu nekkee moom moo ko wax, je pense que dafa xamul lan mooy góor jigéen, parce que le fait que góor di dem di liggéey ci waañ, loolu ak nga nekk góor jigéen wute na. Am na ay góor ñoo xamante ni effectivement ci ay.
Nee na dañ koy déguiser quoi, parce que góor jigéen Sénégal nee na boo da soit da ngay déguiser nekk clown wala nga dee, sinon bu xam nga boo wanee sa bopp rek nañ lay rey.
Waaw, peut-être moom dafa xam li muy wax, peut-être dafa gis ay góor jigéen, mais man de gisuma góor jigéen bi déguisé wu ci yooyu. Xam naa ñoo xamante ne dañ doon liggéey ci ay ngénte, di liggéey ci ay takk ak yooyu, mais dañuy am jabar, ay góor Yàlla nañu. Dañuy def loolu parce que dañu judd ci loolu, seen famille noonu lañ doon def, ñoom aussi ñu jàpp ko métier. Comme tey jii lan mooy en fait, c'est-à-dire il faut que ñu am ñu décomplexer un peu les pensées. Gis nga cuisinier bi sol tenue am ak chapeau am di liggéey ci restaurant, dañ koy jàpp ni góor bi liggéey la. Léegi bu amee góor Yàlla boo xamante ni dafa nekk ci benn màggal wala ci benn gàmmu, takk ndigam dugg ci waañ bi, ñu bëgg ni góor jigéen la. C'est-à-dire am na yenn yoo xamante ni c'est même pas raisonnable en fait. Léegi kon lan moo tax du ñu ni cuisinier bi nga xamante ni dafa nekk chef ci benn hôtel góor jigéen la, dafay déguiser li nga xamante ni moom mooy appartenance am wala orientation sexuelle am? Donc yooyu du wax, choix la yoo xamante ni ay nit dañ ko def par rapport ak peut-être seen yar, par rapport aussi ak peut-être seen famille. Am na ay famille yoo xamante ni ci togg nañu judd si, nañuy màgg. Sénégal loolu la demee. Affaire caste yi ñuy wax nii, en réalité au départ c'était ça: fexe ba catégoriser nit ñi selon seen profession. Ñii ay tëgg nañu, loolu nañuy xam, ñii ay toggkat nañu, ñii ay lii nañu, lii ay la. Loolu moo nekkoon première rôle lu mu tudd affaire caste yi ñu doon wax. C'est-à-dire noonu la woon, dañ doon fexe di orienter nit ñi selon seen profession, mais nekkul woon ay mbir yoo xamante ni ay bedd konte yu kenn xamul. Je pense que ni am na yu bëri yoo xamante ni boo ko ignorer sa histoire, waroo def yenn affirmation yi, parce que man je pense que loolu bu nekkee moom moo ko wax, erreur la ci moom. Góor jigéen yàgg nay am, loolu kenn du ko werante, parce que affaire alxuraan la. Ñun ay jullit dañu dégg, jàng nañ alxuraan, xam nañu lan la Yàlla wax ci yeneen jamono ci loolu. Waxuñu ni peut-être que ni nasaraan si ñoom ñoo ko fi dugal, mais lu gën a bon ci réew mi, ñoom ñoo ko fi dugal, parce que ñoom ñoo fi indi li nga xamante ni moom moo fi indi li yëpp en fait, mooy fexe ba fàtte sa bopp, xeeb sa bopp. Ba tey ji mii man di keneen, da ngay bàkkoo di ndamoo le fait que nga dégg tubaab. Tey jii bu nekkoon interview yi ñuy def nii, man sax c'est pas pour rien que ay interview bu nekkee ci ay français ak yooyu, bien que dégguma tubaab, bugguma ko, parce que je me dis que ni war nañu mën a fexe ba Ñun suñu langue ñu jéem ko valoriser, xool na nañuy fexee ba organiser ay concours yoo xamante ni ci langue nationale la. Ban téere nañuy bind ci wolof, ci mandeng, ci joolaa, ci pël, téere bi nga xamante ni dafay ñëw di wax suñu ay réalité, mais téere boobu ñu jox ko raaya, fexe ba siggil Sénégalais yi. Sa culture da nga ko war a jaay. Mais Senghor ba muy naan rendez-vous du donner et du recevoir, ñun malheureusement amatuñ lu ñuy joxe, dañu nekk di recevoir, te lu ñuy recevoir dafa nekk yoo ay mbir yoo xamante ni yu doy waar la. Benn exemple rek pour tëj ci parenthèse: ay siècle ci ginnaaw léegi, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu doon wax civilisé woo leen, dañ leen di coloniser, jox leen civilisation parce que doo leen sol yére, ñoom ñoo nekk ci seen réew dinaa nit ki am na sañ-sañ bañ sol yére. C'est-à-dire ñoom dañu delluwaat ginnaaw ci ñun homme primitif bi nga xamante ni dañu doon wax ni yéen doo leen ay nit parce que doon sol yére. Léegi koo xamante ni daaw day ñëw dina naan solo yére nit nite woo, tey jii mu lay naan nite nga parce que da ngay bañ a sol yére. Kooku tey jii dafa am problème constance. Kooku tey jii boo ko defee repère, yow da nga xamul lan mooy repère. Donc je pense que ni war nañu mën a fexe ba jël suñu mag yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, def leen référence, ñu mel ni Cheikh Anta Diop, ñu mel ni ba ci président Abdoulaye Wade. Am nañ fi ay exemple, ay modèle ñoo xamante ne war nañu mën a gëstu si ñoom, jàng si ñoom pour ñu mën a am li nga xamante ne mooy fierté nationale. Gis nga Allemagne, lenn moo ko développé, lenn moo ko yëgte ba ñu paree ci seen problème Hitler bi, mooy fierté nationale. Réew yu développé yëpp fierté nationale. Mais ñun nag fierté boobu nañuy bëgg dindi si ñun. Li ñu bëgg gëmal mooy que ñun suñu langue baaxul, suñu culture baaxul, que ñun pour ñu mën a nekk wala toll fenn, il faut que ñu am reconnaissance bi jóge ci nasaraan si. Te loolu vraiment yaakaar naa lu dangereux la. Bu ñu si commencé dem rek, di nga dugg ci complexe d'infériorité, te complexe d'infériorité boobu moo nekkoon principale mission wu tubaab yi. Moo tax man la li ñuy def moom moo gën a doy waar, parce que dañu dem ba indi ay complexe vis-à-vis de ñun ak ñeneen ñi, parce que dañ leen di xoolee d'en haut, yaakaar ni ñoom tey jii ñoom ñooy suñu référence, ñoom ñooy suñu modèle, alors que le contraire moo waroon nekk.
Alors que le contraire moo waroon nekk. Donc ce sont des propos de Diallo, monsieur Diallo Pa Makhtar. Donc ci li nga xamante ni moom mooy livre bi génn na sax depuis 2018, mais moo bi waral coow li nga xamante ni moo am depuis démb ci lu si mel ni wàllum góor jigéen yeeg yu ni mel. Loolu moo ci position mu nekkoon parenthèse boo xamante ni dañ ko tijji woon rek pour ubbi li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi.